This draft constitution 2024 dina survive second reading, ak fan lay mujjee? Draft constitution bi doom la boo xam ne ndax dina fi juddoo, dina fi màggee, ndax dina fi kii, ndax yow am nga ci yóbbu ak gis nañ sa billboard si dinañ ci ñëw, mooy yi nga xam ne gis nañ ko si kii yu bëree bëri, ndax yow am nga si yaakaar?
Su ma yaakaar dama koy samp si yaakaar bu ma am si député yi, mu doon the ruling party, mu doon independence, mu doon opposition. Yaakaar boobu noonu mooy député yooyu noonu dañ leen fal pour ñu def liggéey. Liggéey boobu si kon nu ma ko waxee si njëlbeen bi, mooy pour ñu defaral luwaa bu baax. Te gis nga, boo dee maçon, ñu fay la pour nga def liggéey. Benn maçon mun naa ñëw defar foundation bi, foundation bi baax, mu defar maraaj bi, maraaj bi xaw a yaaxu, nga andiwaat beneen maçon, kooku génne defar. Lu tax ma wax loolu mooy nit ñi dañ war a xam ne the 2024 draft mu ngi juddoo si 2020 draft. 2020 draft bi, ku read ñaari document bi, di nga gis lu si bari li nga xamante ne mu ngi woon si 2020 draft bi, mu ngi si 2024 draft. Executive bi nag, yoon bu gaay jël nekkul yoon bi nga xamante ne démocratie moom la sopp, nekkul yoon bi nga xamante ne askan bi moom leen doon séntu. Ñun ñëpp d'accord nañ ne loolu nekkut yoon bu baax. Waaye ku nekk tey, kon nu ma koy waxee rek, problème bu nekk am na solution. Technical problem la, and you have technical people in parliament to create solutions for those technical problems. Pour wax ne executive bi den am lu gaay wécc, loolu miinu ne document boobu noonu constitution la, draft la. Like any other bill, executive bi dañ dee andi fii nii ay bill yu nga xamante ne some part of it doesn't make sense, mu dem parliament, parliament wecc ko. Waaye sax balaa may ma joxe benn exemple, for example, anti-corruption bill bi am na ay provision yu baax yi nga xamante ne executive bi ñoo ko andi. Provision yu baax yooyu noonu, député yi ñoo ko changé, ñu weaken so those provisions. Let's say, for example, illicit enrichment. Executive dafa ñëw ne illicit enrichment clause, soo amee unexplained wealth, mooy alal bi nga xamante ni yow borom place nga xam, mënuloo wax alal bi foo ko jëlee. Alal boobu noonu soo ko mënutee justify, mën nañ koo jël. Député jël nañ loolu daxa ko. Kon def ñu doon def seen liggéey pour amend. So constitution bii nii tamit, li nga xamante ne executive bi andi nañ ko, lu gaa def anti corruption bill and other bill, xanaa mënuñu koo def si constitution bi? Kurang dafa wax fii ne a keyword, mu ne negotiation. Ñu delluwaat back to history, ñu xool South Africa, for example. South Africa, lu gaay experience, ñun half bi experience ñu ko. Apartheid system bu gaay experience, ñun experience ñu ko. Waaye South Africa, naka la gaay taxawalee seen constitution? First, den am lu naan MPNP, multi-party negotiating progress. Ñu andi different political parties, over dozen political parties ak civil society and others. Ñu toog, ñu ne we need an interim constitution. Fekk ñun doon daaxa constitution ni apartheid regime bi. Si interim constitution boobu noonu, ñoom ñëpp they agree on 34 principles bi nga xamante ne constitution bu war a ñëw foog mu agree on those 34 principles. Political parties ñoo toog waxtaan, negotiate ba gaa agree on that. Ñu jógee su loolu ba gaa yi toogee war a taxawal constitution. Xam nga kam moo ña ñoo defaral constitution South Africa? Parliamentarians ak senators. 400 parliamentarians, 90 senators from seven political parties altogether. Ñoom ñoo toog ñu kon committee yu ñu am ni si National Assembly, gars yi dañ divide seen boppa into committee, ñu def engagement, consult with the people, gars yi draft a constitution. Political parties.
Cyril Ramaphosa bi nga xamante ne moo toog nii nekk président, moo doon chair that lu naan Constitutional Assembly la ko gaa yi doon owee CA. Waaye first constitution bu gaa yi draft, even as political parties working together, that constitution was rejected by the Constitutional Court because it did not conform with some of the 34 principles that was initially agreed. Ñu delluwaat back as politicians, elected politicians, ñu toogaat waxtaan, negotiate, gars yi defaraat beneen, ñu make those amendments. Amendment boobu noonu moo joxe 1996 constitution bi nga xamante ne moo nekk di dawalal South Africa benn tey. Loolu amul woon CRC de, wala dem naka to referendum. It was politicians, political parties, 490 of them. Ñun ñaata parliamentarians lañ am? 58 parliamentarians. From how many political parties? Five political parties, one ak those ñi nga xamante ne independent candidates. Lan moo tax suñ politicians yi mënuñoo toog ne negotiate? So suñ problème yi mooy suñ politicians yi. South Africa ak apartheid bi lu mu leen def. Xam nga Nelson Mandela ba mu doon negotiate ak apartheid regime bi, ANC bi ñu ko criticize ne kii nii léegi tubaab bi jël nañ ko. Xam nga lu mu leen wax? Mu ne tey su ma noon yi laa gannaa xëcca def leen suma ay xarit, suma ay xarit ma puus leen. Mu ne leen, you need to learn how to rise above your bitterness, learn how not to personalize pain. Dëkk loolu moo koy doxalal, du mer, du yëfi gedda. Askan bi ñoo bëgg a luwa.
So da nga jàpp ne constitution bi loolu daf si am comme li ngay wax ni?
Gedd am na si.
Si ban side?
Problème bi mooy APRC, NPP ak UDP ñooy problème yi dëkk bi.
APRC, NPP, UDP.
Ak UDP.
How?
Because APRC dafa jël position mu ne any other constitution, good or bad, bu fi gaa mu di andi, duñ ko accept. Dañooy protect the legacy of Yaya Jammeh. Ñoom Yaya Jammeh moo leen gënal askan bi lu gaay bëgga. APRC 2020 draft bi, loolu la gaay reject, loolu la gaay wax, mu ngi si, mu ngi fépp. We are here to protect the legacy of Yaya Jammeh. We are here to protect the 1997 constitution that was orchestrated by the APRC party.
I think that should be clear.
No, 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 no.
No, 2020 boobu APRC bi la juddoogut, Noto Alliance. Noto Alliance defe naa mu ngi juddu 2021.
APRC, APRC laa nekk
Yeah, but comme kii buy wax ban APRC, I think APRC Noto Alliance mu ngi juddu 2021. I think in 2020 boobu APRC, benn APRC.
Déglu ma, xam nga ñëpp dañ doon wax.
Yaa, waaye bu ñu waxee loolu comme Gambie fii, waxuma si mbiru.
Déedéet.
Ok, all right. So
benn APRC moo am te IEC dafa ne benn APRC moo am.
Moo am.
Ok, all right.
Ñeneen ñi ñu nekk parliament, they are independent candidates.
Absolutely.
They ran under the ticket of independent candidates, not Noto Alliance.
Absolutely. Now it's understood.
Yaa ngi understand? So jaxase ngeen ma sax.
No, ok, yaa Ok, no, sorry.
ngi flow bu neex nag.
Yaa ngi bi problème.
Waaye
moo wax nii.
Dama ne three party problem. Bàyyi ma rek ma ñëw.
UDP, NPP and APRC. Ok.
Alhamdulillah.
Ok.
UDP gisoon nañ seen bopp si 2020 draft constitution bi. Den amuñu woon NPP, ñu ànd ak Adama Barrow, ñooñu gisuñu woon seen bopp si the 2020 draft constitution. 2024 bi, UDP gisu fa boppam, NPP gis fa boppam. Waaye benn tey the independent candidates yi nga xamante ne ñoo jógee si the Foni region, ñooñu wax nañ ko, jël nañ seen position, ñu ne su ñëwee we would bury six feet deep. Waaye APRC bi nga xamante ne moo ànd ak Adama Barrow, ñaar yooyu noonu ñoom coalition, ñoom ñoo form coalition bi, ñooñu nangu neen. Léegi ana askan bi seen position? Political party positions leen gis. Askan bi wax nga ko fi, 73% of the population wants a new constitution. Whether the 2020, whether the 2024, whether 2026, they want politicians, those parliamentarians that are in there to work together and give the people the constitution they deserve.
Askan bi ñu ne jox leen ñu constitution, yéen leen fal, toog leen ngeen liggéey, xool document bi, ngeen jox ñu constitution bu nga xamante ne moom leen soxla. Now, ba pa damaa ñëw, doguma kenn woon ba ngeen doon wax. Boo xoolee South Africa, ñu ngi learn from best practice.
Yeah, you have just 2 minutes.
Out of the 490 parliamentarians and senators, xam nga ñaata percent ñu accept on that constitution? 87%. About 426 parliamentarians ñu nekk the Constitutional Council ñoo accept. Mu dem to the Constitutional Court, gaay accept ko. Loolu nekk di dox. So lan moo tax 58 out of which 57 has voting rights mënuñoo toog ñu negotiate? It has to take one political party from the opposition ñu ne ok, ma su ma gëm su ma fa nekkoon opposition, lu ma doon def mooy ok, damay toog ma xool kon man Mandela nu mu ko waxee rek, sa noon yi xëcca leen nga def leen seen xarit ok, yaa ñu andi document bi nga xamante ne ah tey na xel, te ñun ñëpp wax ne document boobu noonu 2024 draft bi am na yu fa nekk dafa tey xel, waaye dañ toog xool ko, gestu ko, ñu jël 2020 draft bi, xool ko, gestu ko, lu si baax si 2020 bi ñu recommend ko, ñu ne nañ ko andiwaat back to the 2024 draft. Am na yeneen yi nga xamante ne mu ngi si 2024 draft bi moo gën lu nekk si 2024. Nit ñi tamit nekkuñu di wax loolu, te foog ñu wax dëgg. 2020 draft bi amul benn yoon bi nga xamante ne it was going to pass at referendum, even if it passed parliamentary stage.
2020 bi.
2020 bi, it was never going to pass. Document bu baax la, waaye am na position yi nga xamante ne néegi diine yi loolu la gaa yi jël, te néegi diine yi ñoo fi ëppale doole political party boobu fi mënta gis. Christian yi, jullit yi dañ ko bañ, dañ ko daaxa, bëgguñu woon 2020 draft. So léegi lu naan Andi leen waat 2020 draft bi ñu ameen ko.
nga daaneel foofu.
Man suma question bi mooy, soo ko andee, any amendment bi nga xamante ne bu nga koo def si 2020 bi, bu nga koo def si 2024 bi, what's the difference? It all has to be negotiating, because soo demee to the committee stage, soo amee the 2020, it has to be negotiated and agreed. Soo ñëwee to the 2024 committee stage, it has to be negotiated and agreed. Fu may daanele rek, nga baal ma. Gis nga consultation bu the Constitutional Assembly of South Africa that is consisted of political parties, consultation bu gaay def parliament, that is what we expected of them to take the constitution. Balaa ñu naan dañ koy daaxa, nga demaat si sa constitution, nga ne ah, lii mooy the constitution amendment bill, lii moo si baax, lii moo si baaxut. So lu si baaxut la ngeen foog ne la leen loolu leen war a def, ñu xool, ñu gestu ne lii leen war a def. Ngeen nangu demaat dafa jox nit ñi constitution bi nga xamante moom lañ koy soxla.
All right, Mr Ceesay, balaa ma dem si panel, am na loo bëggoon a wax quickly, ma dem si courant, waaw.
Very good comparison. Waaye they are not compatible. Boo jëlee South Africa, wax na ko, they have what is called a constitutional assembly. We don't have that here. Soo jëlee so
Assembly was consisted of parliamentarians.
But do we have it here?
No, moom laay wax ni you can do that.
But how is that? Is just that come from the blue? So it was a system that created it.
That No, It was them.
We have to look at that. Loolu is good. You learn good practice from other
It was them that organized themselves to form a constitutional assembly from parliamentarians and senators that came two different houses, came together and worked together. So fii nii tamit, that constituency constitutional assembly, parliament can say, "Okay, let's create a constitutional assembly." This party, Yeah, just like you did with the committee stage, the different committees.
I don't think so. I don't think so.
FPAC is led by an opposition. Yeneen pa committees yi tamit am na opposition ñu nga xam ne ñoo ko lead. So ngeen organise seen boppa, you have technical committees. Am nga committee on education, am nga committee on agriculture, am nga committee on constitutional matters, on lands, religion. Constitution bi ak lu munti nekk si constitution bi, parliament ñu ngi am committee.
You see, duñ.